Yéene kaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Jàllar bi kat bu ñu jàllar bi moo xëy di jàllaañu ci yéene kay ñu xëy ndol. Professeur Abdoulaye Bathily mi ne woon keroog li muy gis ci réew mi bu dakkul ci kaw ca la ñu jëm. Le Quotidien nee nañu Bathily mi waxoon loolee waa kër Macky Sall yi far nañu ko kaw. Ubbil yéene kay bi, Convergence des cadres républicains gi Abdoulaye Diouf Sarr jiite ñoo ko tontu. Li ñu jàpp moo di professeur Abdoulaye Bathily li mu bëggoon a jiite Union africaine te farutaam loolee moo jugegul ci bopp bi ba léegi. La Sénégal nañu Diouf Sarr ak compagnie du foofee rek lañu yem ak professeur Abdoulaye Bathily. Wax nañu ko musiba ak mbelengaan, dem nañu sax ba yegg ak moom ci naan ko attitude irresponsable. Abdou Mbow bu APR dolli ñu ci ne professeur Abdoulaye Bathily jamono ji da koo raw. Ci xët mu njëkku Les Échos ba tey, moom député bi di Abdou Mbow ma ngi fay wax ne ndam li Macky Sall am 2012 loolee le professeur Abdoulaye Bathily mën a gut a wanaasu ba léegi, ba tax keroog mu mel ne ku jëfur di wax. Journal bi bind ne borom jàllar bi di Bathily, waa APR jàggi nañu ko ba ca kaw, jàllar bi ko jàll ci leneen. Suur soi nañu moom kay Diouf Sarr ak i gaayam dañu ko taal ba mu tàkk jëppët. Li mu ne woon keroog moom professeur Abdoulaye Bathily, régime bu Macky Sall li muy def bu dakkul ci musiba mbaba kumba ci la ñuy jëmee réew mi, waxam joojee dootu ko waxati, dootu ko defati, ndax wex na ko xat. Ibrahima Kandé bu L'Observateur xëy jël xalimaam ci yéenekaay bi di ñu toppal fa Abdoulaye Bathily jaar ak Macky Sall ba fi ñu yegg tey ji. Àndandoo bu yàgg ci Benno Bokk Yaakaar ba tey ñu far mel ne sawar ak caas. Jaas mu ndaw di Barthélémy Dias tàkkati na ci kaw gaay. Li Quotidien ñu gile yoon ay roketam la yor tiim gaay yi di leen ko joor ne démb ba muy janoo ak taskatu xabaar yi fa la siiwalee moom Barthélémy Dias ne samp nam dëndam ca mairie bu Ndakaaru, candidat la cay doon, jaaju na ci, dogu na ci, te it gisul lu ko ca mën a jële. Wax na it ne li mu gis ci réew mi di opposition, opposition bu tax ñuy wax soxlawul ay daje ëngëm lu ak di réunion yu dul jeex, dañuy tardel seen bopp, tardel ñi ànd ak ñoom. Moom maire bu Mermoz Sacré-Cœur di Barthélémy Dias, La Tribune bind na ne démb bu muy wax bàyyilul Macky Sall dara ak régime am, rawatina ci ni ñu bëgg a séddalee Ndakaaru, mu di découpage administratif bu yees bi ñuy nas. Barth ne loolee du dara lu dul agression, njuuj njaaj ak ñàkk gëm Yàlla, ndax Macky Sall ak gaayam xam nañu ne bu dee ñoom ak ñoom rek mënuñoo gañe maire bu Ndakaaru, ñu ne xaaral ñu dugali tappale. Mu ne kenn mënutoon a xalaat ne danañu dem ci réew mi ba yegg ci jëfi ñàkk fayda yi. Sud Quotidien ñu ci fulla ak fayda Barthélemy génne na dënnam di xuuxalaate, nee na candidat la ngir doon maire de Dakar ci élection locale yu déwén yi, te gisul ku cay man dara. Nee na li mu gis ci réew mi moom Barthélémy Dias jàppul ne opposition bu tax ñuy wax la. Ñu wax ci li journal Libération tuddee saafara su jur jàngoro, mu di Sen'Eau. Yéenekaay bi nee nañu Sen'Eau bu ñu waxul ci moom yowmal xiyaam fa la jëmee askanu Sénégal. Scandale ak déception mooy société Sen'Eau ci réew mi. Gestion service public, production ak distribution ndox mi ñu ko sant defu ci dara lu baax. Dem na ba léegi ci réew mi am ndox mu mat te baax luxe la ci quartier yu bari. Li ñu ne woon ni dañuy jël ci capital bu Sen'Eau 20% féetale ko privé national bi, jël 11% féetale ko liggéeykat yi. Loolee lépp yéenekaay bi nee nañu dara ci amul, waxi kese la. Investissement yu rëy yi ñu digg woon ci réew mi, journal bi gis na ne investissement bu tax ñu mën a wax amagu fi. Te nag li ñu mën a wax ak li ñu war a wax ci Sen'Eau du loolee rek, ne bari na ci liggéeykat yi Sen'Eau yi ñoo xam ne dañoo frustré wu, amee ñëgg-ñëggi xol, te kenn tegu leen ko kudul Jani Arnal di ndaw si jiite Sen'Eau. Seeni gët ci L'Observateur ñu xooli fa xibaar bu yéeme ma nga xewee ca quartier Madina Salaam gëca Louga, di seen nas ndaw suñu naan Xadi Badiane, am 27 at, moom la ñu fekk mu faatu. Ba ñu koy gis dañoo saañ gémmiñ ga, takk bët ya, takk loxo ya, sànni ko ci benn fosse bu ñu doon tabax ci bâtiment bu yeggul. Ñu yeggaat ci Les Échos, agresseur bu siiw bi ñu naan Akon, journal bi nee nañu jàpp nañu ko keroog, waaye ba ñu koy auditionné wax na yu rëy ci enquête ba. Nee na alkaati li tax ba lu mat 8 at ngeen may wër, mun leen a fexe ba gis ma, mun leen a fexe ba jàpp ma, moo di ndomba gu ma takk moo tax. Li waral ba ngeen jàpp ma mooy ba ngeen may jàpp da ngeen ma bett, fekkoon ngeen ma tekki ndomba gi ba teg, waaye su ma ko takkoon du ngeen ma mës a jàpp.
Savon de Marseille.